Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma doon sos ak yow ci waxtaani fajar yi. Tey nag damay sos ak yow rek buntu bu bees bu ñuy tuddee sawmu Ramadana, muy xoor weeru koor. Ndax li olof di wax, lu xew rek di jàmbat, te jamono ji njàmbat gi yeeg yëkkati ko yépp, wax yi ak xel yeeg xol yeeg xalaat yi mi ngi jëm ci weer wu màgg wu tedd wi ñiy dëgmal. Mu nekk gan gu tedd gu sell gu takk ñetti valisi xéewalam, fas yéene gane si ñu ñun xeetu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Takk na valisu xéewal ju ñuy tuddee yërmande, ne képp ku ma teral ma sotti la yërmande ba nga doyal. Ñaareelu valis ba mi ngi ko feesal ak njëggal, ne képp ku ma teral sama borom bi ma xebal ci yéen ma nekk ak ganam, bàyyee ko ci moom ñëw ci yéen, dana la jéggal say bàkkaar. Ñetteelu valis ba nag moo ca gën a neex, te mooy libéré goreel képp ku ko teral ci safara. Moo tax yonent bi daan wax ne weer la wow, fukki fanam yu njëkk yëpp yërmande la, ñaareeli fukk ba yëpp njéggal la, ñetteeli fukk ba yëpp goreel la ak libéré képp ku ko teral ci safara. Kon nag nañ bàyyi xel ne am na weer wu màgg wu takk ñetti teraangay xéewal yile, fas yéene ñëw gane si ñu. Moom kor moomu danaa la ci waxtaanal waxtaan wu xóot ak wu yaatu nag. Danaa la wax baat bi muy baatam sawmu lan lay tekki ci luxa. Su ma ci bàyyee koo wax la li muy tekki ci istilaahu ulama yu sharia yi. Su ma ci bàyyee koo danaa la wax yan xeeti xoor moo am, waxaale la tamit xeet ya ñu jiitu woon nuñ doon wooree. Suñu sharia bi di lislaam ñaata xeeti koor a ci ne, wax la koor mi ñaata ponk la am, wax la koor mi yuñ sopp ci moom ñi war koo taxawee ñaata la. Danaa la wax lu koy defar, danaa la wax lu koy yàq, danaa la wax képp ku ko taxawee luy nekk sa payoor ëllëg ca kanam Yàlla. Danaa la wax ku topp sa bakkan ba dog ci benn fan te amoo benn nganta, wala nga topp sa bakkan ba wóoruloo, yan bakkaar ak yaay yan musiba moo lay xaar ci sa bàmmeel, di la xaar ëllëg tamit boo taxawee ci sa kanam borom, ak li lay xaar ëllëg ca safara. Danaa la wax ku ci am nganta, yan nganta la sariya may bu la gaaree nga ñàkk a xoor te doo ci am benn bakkaar. Ana yan ngant moo yoo xam ne bu la dabee tamit man ngaa ñàkk a xoor, bu paasee nga fay ko. Boo yéexee fay ba koor gi del siwaat te nganta yàlla tegoon teggeeku, lan moo nekk sa àtte ci war a fay boole ko tamit war a lee. Koo xam ne danga cee dog benn fan mbaa lu ko ëpp te tay ko, lu la lislaam gàcc ci war a fay fan booba ak kafaara ga.
Xataa danaa la wax tamit ku topp ba kanam ba sëy ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor wile, soxna sa ànd ca ñoom ñaar, luy seen àtte? Bu ca soxna sa àndul nga forcé ko, luy sa àtte yow jëkkër ji? Danaa la ko wax. Danaa la wax tamit koor ba ci digg bëccëg mu juubu lekk mbaa mu naan fekk tayut ko, luy àtteem, lu ci borom xam-xam yi wax, ñii ne dafay fay, ñii ne duñ fay, kenn ku nekk luy ca tegtal danaa la ko wax. Danaa la wax àtteem ku koor pikiiru, luy àtteem, wala mu woor ndàmpatalu, yooyu yëpp incha allahu danaa ci ñëw ak yow. Danaa la wax tamit lan mooy asraaru siyaam, koor mi le lan mooy ay secretam ba tax suñu borom subhanahu wa taala sant ñu ko. Waaye dinaa la wax dooley naafila guddi, rawatina naafila alquran ci weeru koor wile. Soo ko mënut nga naafila ay qul walaahu ci loo man wala ay saar yoo man, dinaa la ko wax. Danaa la ca gunge tamit alquran wàcc gi mu wàcc ci koor gi, ñu war ko koo màggalee ci jàng ko, war ko koo màggalee ci firi ko lu ca waay man, ak di déglu mu fassiriina ya fu ñu mën di nekk ci jàkka yi, ak tamit tabaarakallaahu di ko jàng ci bëccëgu weeru koor, di ko naafila guddi. Loolu lépp dinaa la ko wax doole ji mu am. Danaa la gunge daal ci koor ak li ci aju, maag yow ak moom ba ci asakaay muuram koor, doole ji mu am ak la ca yonentu ba wax. Loolu lépp insha allahu rabbi mooy nekk suñuy duruus yi di ñëw nekk ci suñu kanam. Waxoon naa la ko koor, arab yi ñu ngi koy tuddee asawmu. Asawmu nag lugatan mooy tekki rek al imsaaku, mooy ngëbu. Waaye dana tekki tamit ar rukoot ak dal, bañ a yëngatu, taxaw toog dal, yëngatoo defoo dara. Su boobaa mën nañu wax ne saama rajulu. Ba tey tamit dana ñëw tekki ngëbu waxatoo, da ngaa noppi rek waxoo kenn. Kooku moo doon koor ak suñu maam ju tedd ji sayyidatuna Maryama mi ne woon inni nazartu lirrahmani sawman, ay imsaakan anil kalaami. Kon koor baat bi li muy tekki ci luxa dafa bëri. Dana tekki sax bu jant bi nekkee ci digg asamaan, nekk ci digg bëccëg bi, ba dégg nga ay yaaram yi di wax ne saama naharu. Naka noonu dana tekki moom koor ngelaw lu doon yëngatu ba ci kanam mu dal, yëngatootu defatu dara. Arab yi danañ koy wax koor. Kon boo demee ca Ibnu Manzur, yooyu ma wax la ca yëpp ma ngi ko cay andi. Mu ne asawmu masdar la, mu bàyyee ko ci fi'l gi ñu tuddee saama yasuumu. Ñaari masdar la am. Masdar mu njëkk ma mooy sawman, masdaram ñaareel ma mooy siyaaman. Moo tax ngay fekk sawmu ramadaana, léeg-léeg nga fekk ci ñu ne siyaamu ramadaan. Kon ñaari masdar yooyu la am: saama yasuumu sawman, saama yasuumu siyaaman. Moom nag maxuusun min maddati sawama. Cosaanal baat bi mooy ci ayin gi waaw la woon. Moo tax sax ba nga ca dugalee mu daari woon rek nga dee yasuumu, ba masdar ma ñëwee sawman. Su ko defee nag muy tekki al imsaak, mooy ngëbu ci lu mën a doon nga ngëbu ca rek, kooka sawmu lañ koy tuddee ci luxa. Danañ koy wax tamit sawmu namu ci rukuut fii makaanin, sax ci benn place, fekk demoo fenn, déplacé woo, defaloo fenn. Ay na rajulu nga ne saama fii makaani yi, ay sax na ca place am ba mooy demul fenn rek. Naka noonu tamit danañ koy wax ngëbu walis ngay wax, ku la mën a wax ku dem ràcc jëm ci wax yow nga noppi, muy inni nazartu li rahmani sawman. Danañuy wax sawmu tamit namu ci rukuudu reexi, ngelaw lu dal yëngatootut. Danañ koy wax namu ci istiwaau shamsi intisaafa nahaari, mooy yemook jant bi ca digg bëccëg. Su ko defee ka annaha rakadat inda tadwimiha, maanaam jant bi mel ni dafa taxaw taxaw benn place ca nam doon yëngatoo. Yëpp Ibnu Mansour ne na danañ koy jëfandikoo ci baatu koor. Siixatu mubaalaxa ma nag sawaam lay doon. Moo tax bu ñu la waxee rajulun sawaamun wala ñu rajulun qawaamun, mooy koo xam ne bëccëg yëpp bëccëg yi dafa koy woor, waaye guddi yi tamit dafa koy naafila. Kon baat bi wax naa la ko soqeeku waay ba arab dana wax sawmu namu ci sax walis ngëbu ci lu mën a doon. Dana koy wax namu ci jant bu nekk ci digg asamaan.
Dana koy wax namm nit ku sax ci benn place déplacé wut. Danañ koy wax namm ci ngelaw lu doon yëngatu far mu dal yëngatoo tut. Yooyu yëpp ci baatu sawmu ñu ko ci appliqué. Xataa danañ koy wax sax namm ci fas woo xam ne dawatut, dafa taxaw benn place. Moo tax nga dégg yaaram yi wax ne wa saamatil xaylu ida lam tazal rakidatan gayra markubatin. Fas bi bu demee nekk koo xam ne dafay dox di saju, moom kenn kenn waru ko, newul ca kawam, dañ koy wax ne maanaam saamatil xaylu mooy su fekkee ne kenn warut ca gannaawam nga. Dañuy wax te wa saamal insaanu ida tamasaka amma min sha'nihi fi'luhu min xifdi badanihi bi taxaddi wa xifdi naslihi bin nikaaxi. Danañuy wax na tamit nit ki dee woor na su fekkee dafa ngëbu ci lépp loo xam ne moom da doon jëf ci wattu jëmmam ci wàllu lekk wala wattu ngirteem ci wàllu sëy, loolu lépp danañ koy wax. Waaye daal danañ wax koor namm ci koo xamee ne nii dafa wéet walis ñam, wala mu nekk ku wëlbatiku ci melow ak xéwal ak dogu ci lépp luy bànneexab pëy. Moo tax wa fi sawmi xalaaun an taami wansiraafun an xaalil an'aami wanqitaaun fi shahwatil farji wala an shahwatil farji. Su ko defee yëpp danañ koy wax namu ci koor. Kon baat yooyu loolu lay tekki ci luxa. Waaye bu ñu waxee koor nag istilaahan huwa al imsaaku an akli wa shurbi wal jimaa'i wa saa'iril muftiraati yawman kaamilan bi niyati siyaami min tuluu'il fajri saadiqi ila ghurubi shamsi. Suñu waxee koor daal ci sariya ñi ngi ci namm bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jotee bisab lëmm fi fajar xaree ba jant sox, ba nga koy def nga yéene ca koor. Lii la ñuy tuddee woor ci sariya. Kon ngëbu la guñ ko jagleel, di ko ko defee ci jamono juñ ko jagleel, di ko defee ci ay sarta muy ay condition yuñ ko jagleel. Imsaakun maxsuusun fi zamanin maxsuusin bi sharaita maxsuusatin. Kon loolu mooy koor. Moo tax tekki wu ne ku bàyyi lekk bàyyi naan rek xoor na, déedéet. Ci sariya mën naa bàyyi lekk bàyyi naan nekk ku xoor ci luxa, waaye fekkul xoorul ci sariya. Moo tax ki gerew de fin ak ki woor li leen séparé mooy yéene, waaye ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk luñ def. Kay gerew de fee lekkut naanut, ma ngi ca kaso yo wéetut ak soxnaam, waaye nag ñàkk yéene gëm ca yéene koor a tax duñ ko tuddee koor. Mi ngi mel ni tamit ku doon football dugal ab bii rek tax mu sujoot, wala mu doon bëree daane daaneel bi ko sujoot, kooka li ko séparé ak kii def sujootu sukkuri mooy yéene. Ñoo bokk luñ def, waaye nag seen yéene yaa teqali ko. Kii wax nañ ko benn xibaar boo xam ne bég na ca lool, mu bég rek root sujoot sant Yàlla. Kii nag moom da doon bëree daan tabaarakallaahu, wala mu doon football dugal bii jaaral bi ko sujoot, xaw ma sujoot ba nag dafa cay sant Yàlla, xaw ma dafa cay santaas Yàlla, waaye kee moom dafay sant Yàlla, kooka wér na ca. Kon moo tax mbir yëpp ci yéene rek la am solo. Naka noonu tamit mi ngi mel ni kii jàpp ak kii raggu, yéene rek moo leen séparé, waaye boo seetee kii raggu la kay jàpp lépp raxas na ko, sëlmu na, raxas na ay loxoom, raxas na ay tànkam, léeg-léeg sax mu galax ndiku sorox ndiku, waaye ala kulli haal yéene moo leen séparé. Moo tax yonent bi ne innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Kon nag yéene am na solo. Koor nag ci sariya wax na la ko, koor moomu boo ko jëlee tabaarakallaahu baat bi rek nga koy seet ci alquran, suñu borom subhanahu wa taala mi rabbul izzati wal jabarut tudd na baat bi 13 yoon ci alquran, juróom ñaar yëpp ci suratu Baqara la ne, yeneen ya ca des dafa séparé wu ci yeneen saar yi. Boo ñëwee ci suratu Baqara Yàlla ci njëkk a tudd koor, mu ne kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna, suratu Baqara. Ñaareelu aaya ja tudd na koor ci suratu Baqara, faman tatawwaa xayran fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuuna, suratu Baqara. Waaye tamit boo jëlee koor tuddaat na ko ci suratu Baqara, faman shahida minkumu shahra falyasumhu, kooku mi ngi ci aayab Ak 85 wax naa la ko. Waaye boo demee tamit même ci suratu Baqara, Yàlla tuddaan na fa koor ne uxila lakum laylata siyaami arrafasu ila nisaikum. Suratu Baqara 100 aaya ak 87 la. Tuddaat na ko tamit ci même suratu Baqara ne summa atimu siyaama ila layli, 187, ba tey même aaya, ñoom ñaar ñoo dend. Mu tuddaat ko ci suratu Baqara 6eeli aaya ja, mu ne fa siyaamu thalathati ayaamin fil hajji wa sab'atin ida raja'tum tilka asratun kaamila, 196 ci suratu Baqara. Juróom-ñaareele aaya ja nag mooy fa man kaana minkum maridan aw bihi azan min ra'sihi fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin, 165, 196 ba tey. Kon lii moo nekk ci suratu Baqara, juróom ñaari yoon la ci ñëw suñu borom tudd ci baatab siyaam muy koor ci saar wu tedd woowu nga xam ne moo gën a gudd ci saari alquran yépp, ëmb aaya bi gën a tedd ci alquran muy ayatul kursi yu, ëmb aaya bi gën a gudd ci alquran muy yaa ayyuhal lazina amanu idaa tadaayantum bi daynin. Boo ko calculé baat ya rek ëpp na 100 baat. Su ko defee nag yeneen ya ca des nag 13 laa la wax, boo ca génnee juróom-ñaar, juróom-benn daanaka moo cay des. Juróom-benn yooya nag dafa séddaniku ci biir téere bi. Boo demee ca suratu Nisaa yi am na ca, moom nga dégg mu ne fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni tawbatan minallahi, kooku ma nga ca 90 aaya ak ñaar. Boo demee ca suratu Maayida ñaari yoon la ci Yàlla tudd baatab koor, bokk na ca ba ca njëkk fa man lam yajid fa siyaamu thalathati ayaamin dalika kafaratu aymanikum, 89. Mu waxaat tamit ne yaa ayyuha allazina amanu laa taqtulu sayda wa antum xurumun wa man qatalahu minkum mutaammidan fa jasaun mislu ma qatala min annaami yaxkumu bihi zawa adlin minkum hadiyan baaligal kaabati aw kafaratun taamu masakina aw adlu dhalika siyaman. Kon loolu lépp mi ngi ci suratu Maayida. Boo demee ci suratu Maryama dana fa tudd koor, waaye benn yoon lay doon, fa imma tarayinna min albashari ahada fa quli inni nazartu lirahmani sawman falan ukallima al yawma insiyan, 26 aaya ci suratu Maryama. Suratul Ahzaab dana fa tudd koor ci benn aaya, moom la wax ne wassaa'imiina wassaa'imaati, kooku ma ngay tolloog 30 li aaya ca suratul Ahzaab. Boo demee ci suratul Mujaadala foofu nag la xem, dana fa tudd koor, fa man lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni min qabli an yatamasa, ñeenteelu aaya la ci suratul Mujaadala. Kon ba alquran jeex dootoo gisati baatab sawmu, wala nga fa gisati baatab siyaamu, baa nga fa gisati baatab wa anta suumoog yu mel noona, lu dul fukki barab yi ak ñett dong la alquran tudd koor. Kon lim ko tudd bëri na, juróom-ñaar yëpp ma nga ca suratu Baqara, juróom-benn yëpp dafa séddaniku ci diggante Nisaa yi, moom benn la ca am, Maayida am ca ñaar, naka noonu Maryama am ca benn, Laxsaab am ca benn, Mujaadala am ca benn. Yii rek moo nekk ci koor ci alquran. Koor moomu nag ni ko alquran tuddee ci xaajam yu wuute yooyu, wax naa la ko ni la bëree tamit koor ay façon yoo xam ne tur ya danañu wuute ci ak degré ya ci shariatu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Soo demee ci sharia bi yonantu bi rek juróom benni xeeti koor moo ci nekk. Juróom benni xaaj yooya am na ci xaaj boo xam ne koor ko dafa war, ku ko bàyyi am nga bakkaar bu rëy bu daanu sa kaw. Am na ci ñaareelu xaaj ba xaaj boo xam ne sunna la, boo ko defee ñu bindal la yiw, boo ko bàyyi woon doo ci am benn bakkaar. Am na ca xaaj boo xam ne dañ koo sopp. Luñ sopp nag ci ulama wu usul mook sunna bu xoyof ñooy am doole, soo defee ñu bindal la yool, boo bàyyee doo ca am bakkaar. Am na ci koor yi koor gu ñuy tuddee koor ak naafila. Am na ci koor yi xaaj boo xam ne dañ koo sib nañ ko ca woor. Xam na ci koor yi koor goo xam ne dafa xaraam, loo mën a woor tere nañ la nga woor ko. Soo ma dégloo nag ma détaillé la juróom benni xeeti koor yooyu ñëw ci sharia sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Juróom benni xaaj yooya bi ma ciy njëkkee rek mooy koor ak sunna.
Koor ak sunna mooy xoor lu mel ni bisab fukkeel ba ci weer wu ñu tuddee Tamxarit. Nga xoor bisab fukkeel ba ak xoor bisab juróom-ñeenteel ba, yii la ñaar yëpp xoor leen am na doole. Boo jëlee bile sunnatul qawliya la, boo jëlee bile sunnatul fi'liya la. Dellul ci Buxaari yu ak Muslim, tabaarakallaahu, ci raqmu 1130 ci Buxaari yu. Boo demee dafay wax ne jëlee nañ ci hadis boo xam ne Abi Qataadata moo ko génne ci yonantu bi. Ñi laaj mu laaj yonantu bi ñëwee Madinatul Munawwara, fekk yahood ya di Banu Qurayza ak Banu Nadir dañu daan xoor fukkeelu fan ci Tamxarit bi. Yonantu bi laaj leen lu tax ngeen koy woor? Ñu ne ko bis la bopp ci la Yàlla teral ñu, teral suñu yonantu di Muusa. Bis la bopp ci la Yàlla toroxal suñu noon bi di Firawna, ñi di ko woor di ko njukkalee Yàlla ci jëf ju réy jooju nga xam ne defal nañu ko. Boo demee ci Baqara dana tuddal fukki xéewal yu Yàlla defaloon seen maam ya, ñoom tamit ñi fayee Yàlla fukki bon bon ci waskuru ni'matallahi alaykum demeet ba mu jeex. Xéewal yooya bokk na ca toroxal leen seen noon bile di Firawna, musal leen ñoom ñile tamit ca géej googa noona. Yonent bi ne leen maa leen gën a yell ci Muusa, danaa ko woor bu ma fi fekkatee. Mu continuer di ko woor. Mu jigéen nag ñu ne ko yow de li ngay def dafa dëppoog li yahood yi def. Mu ne bu ma fi bàyyi Yàlla bàyyee déwén danaa woor bisab juróom-ñeenteel ba ngir ma mën a wuuteeg ñoom. Bay déwén di ñëw ak rek Yàlla dogal ci moom koor ak farata, muy weeru koor ci kutiba alaykumu siyaamu. Moo tax ñaar yëpp xam nañ doole. Bisab juróom-ñeenteel ba boo ko xooree yow matal nga nisaru yonantu bi, bisab fukkeel ba boo ko xooree jëf nga li yonantu bi defoon. Moo tax nag ñoom ñaar ñëpp xoor leen sunna la. Laaj nañ ko yonantu bi nu dooleem ja toll xoor bisub maanaam Tamxarit, mu ne moom de day kafaara bakkaar bi nga def ci xat mi passé yëpp. Hadis la boobu Abi Qataada ko wax, mu ne su'ila an siyaami yawmi ashura fa qaala yukaffiru sanata almadiyata. Mu ne ku ko def Yàlla dana kafaara ca xat mi nga passé bàkkaar yi nga ca def yëpp. Yow mi xoor fukkeelu fan bi ci Tamxarit, Yàlla dana la jéggal sa bàkkaar yooyu yëpp ca at ma. Loolu Muslim ak Buxaari yu ñoo ko andi. Boo ko bëggee seet ci Muslim demal seeti ko ca 1162. Boo ko xoolee raqmu 1162 ci Muslim, soo ko bëggee xool ci Buxaari yu demal ci 1130 da nga ko ca fekk. Kon woor bisab Tamxarit lu xam am doole la, moo xam juróom-ñeenteel ba nga woor wala fukkeel ba, ñaar yëpp xam nañ doole, sunna la su rëy rëy. Wata nag ku ko def dundal nga sunna yonantu bi. Yonantu bi ku dundal sunnaam bu yowmal qiyaama yaag moom yéenay bokk benn dëkk waay ci aljana. Ñaareelu koor ga mooy koor gu ñu sopp. Koor gu ñu sopp nag mooy weer wu ne nga góorgóorlu ba woor ke ñetti fan. Ku ko def weer wu ne nga woor ke ñetti fan, foo ko mënee baax na, moo xam danga leen a taqale, moo xam danga leen a teqale. Boobaa tamit yow def nga koor guñ sopp gu am doole goo xam ne Abi Hurayra moo waxal boppam ne sama xarit ba moo ma dénk weer wu ne naa ci xoor ñetti fan. Sama xarit bi moo ma dénk ñaar bu jant bi fenkee ba yëkkatiku naa julli ñaari rakkaa muy julleeg fay nange. Sama xarit bi moo ma dénk ne bu ma nelaw mukk te witaru ma. Ñett yi ci yonent bi laa ko jëlee. Moo tax Abi Hurayra daan wax ne awsaani xalili bi salaasin siyaami salaasati ayaam min kulli shahrin wa rakaatay duha wa an wutira qabla an anaama wa an wutira qabla an anaama. Buxaari yu raqmu maanaam 1981. Boo demee 81 da nga ko ci fekk, mi raqmu 1981 ci la ko Buxaari yu andi, waaye Muslim andi na ko ak Nasaayi yu. Waaye ci bu bi Abi Hurayra ba mooy noonu ma wax la awsaani xalili bi salaasin, lan la mu ne siyaami salaasati ayaamin min kulli shahrin wa rakaatay duha wa an utira qabla an anaama. Lii la Buxaari yu andi ak Muslim ak Nasaayi. Mais boo demee nag ci Abi Qataadata ni mu andee moom riwaaya bi dafa ne salaasun min kulli shahrin wa ramadanun ila ramadana fa hada siyaamu dëhri kullihi. Yonent bi mu ne weer wu ne boo góorgóorloo ba woor ke ñetti fan, bu weeru koor jotee nga woor ko, Kon mel nga ni ku xoor xat mi lépp rek. Ndax lu tax xoor nga sa dund gi lépp? Ndax lu tax weer wu ne boo ca xooree ñetti fan, fan bu ne dañ la koy defal 10 fan muy weer. Man jaa bil hasanati fa lahu ashru amsaliha. Naka noonu tamit weeru koor wi la boo ko xooroon 30 fan dañ lay bindal yoolab ko xoor 10 fan yépp. Boo jëlee nag nga tofal te yeneen 6 fan ci sawaal mu complété ñaari weer ya. Boo toftalee baax na, boo teqalee baax na. Kon lii koor la gu ñu sopp. Indil naa la ci ñaari hadis. Hadis bu njëkk ba Abi Hurayra moo ko wax, Buxaari yu andi ko ak Muslim ak Nasaayi. Hadisu ñaareel bile Abi Qataadata moo ko génne ci yonantu bi, Muslim moo ko andi ci raqamu 1162. Abu Daawuda andi na ko ak Tirmisi. Ñaareel ba ci yuñ sopp, koor guñ sopp bokk na ca bu ñu xoree ba dugg ci weeru sawal rek, balaa sawal a jeex nga góorgóorlu ba xoor ci 6 fan. Soo ko toftalee baax na, soo ko teqalee baax na. Su boobaa dafay complété sa at mi, ndax sa weeru koor wi 10 weer la taxawee, 6 fan ya taxawee ñaari weer, xat mi jeex. Moo tax mu bokk ci hadisu Abi Ayub al Ansari yu mu ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man saama ramadana summa atba'ahu sittan min shawalin kaana ka siyaami dëhri. Kon loolu la wax yonentu bi. Maanaam Abi Ayub mu ne maa dégg ci yonentu bi mu ne koor weeru koor soo paree nga tofal ca 6 fan ci weeru sawaal. Tofal ga nag tekki wut ne dañuy xori rek nga tofal ko ca, déedéet, waxut du maarifa, nakira la. Fekkoon ne fa waxoon ne suma atba'uhu sittata, kon mooy bu ñu xoree rek nga ba korite gi jeex nga ko caa war a tofal, waaye dafa ne sittan nakira la. Su boobaa nag kon fexeel ba 6 fan yi dugg ci weeru wari rek. Bu ca duggee taqaloo baax na, bu ca duggoo teqaloo baax na, bu ca duggee ca commencement ba baax na, bu ca duggee ca digg ba baax na, bu ca duggee ca fin ba baax na. Boo jëlee yi def ko ci commencement bi, yi digg ba yee fin ba tamit yépp baax na. Su boobaa dañ lay bindal yoolab ku xoor ñaari weer mu fekk 10 weeri weeru koor wa. Su ko defee mu tolloog xat mi yépp. Moo tax mu ne man saama ramadana suma atba'ahu sittan min shawalin kaana ka siyaami dëhri. Muslim moo ko andi, Abu Daawud andi na ko, Nasaayi. Boo ko bëggee xool ca Muslim demal ca raqmu 1164 danga ko ca fekk. Su ko defee kon tamit yooyu yëpp ci koor ak yu guñ sopp la. Gunge weer wi 6 fan gannaaw bi ñu xoree, weer wu ne nga góorgóorlu gunge ko 3 fan. Ñetteel ba ci yuñ sopp yi mooy koor bisab Arafa. Bisab Arafa sopp nañ ku nekkul ko haji nga woor ko. Hadis la boobu Abi Qataadata moo wax ne laaj nañ yonent bi an sawmi yawmi Arafa, doole jum xam mun a yukaffiru sanatal maadiyata wal baqiyata, am na bu def wal mustaqbilata. Kon dafay kafaara xat mi passé ak mii di jublu si. Bii ne dafay kafaara xat mi passé ak li nga dese ci xat mi nga xam ne moom nga dugg. Loolu mi ngi ci riwaaye boobu ma wax la yukaffiru sanatal maadiyata wal baqiyata, Muslima ko andi 1162. Abu Daawud ak Nasaayi ñoom ñëpp andi nañ ko, mu bokk ci hadisu Abi Qataadata ya. Naka noonu xoor Saabaan muy weeru baraxlu wii nga xoor ko lu baax a baax la, luñ sopp la. Moom la doon yonantu bi xëpp lum daan xoor. Xamul wenn weer wu daan yonantu bi xëpp lum xoor gannaaw weeru koor, weeru Saabaan di baraxlu. Ba dafa daan wax ne weer wi ñuy tuddee Rajab weeru Yàlla la, weer wi ñuy tuddee Saabaan muy baraxlu sama weer la, weer wi ñuy tuddee Ramadan weeru sama xeet wi la. Moo tax moom nag weeram wawa bëri woon na lum ci daan xoor, mu bëri lool lu mu ko daan dapetoo. Kon yow loo man ci weeru Saabaan baraxlu wi nga xoor ko lu baax a baax la. Soo mënee 10 fan baax na, boo mënee 15 fan baax na, waaye dañuy bañ nag nga taqale ko koor ga. Loo boo mënee weer wa daal balaa ñoo xoori rek na nga, balaa ñoo xoor rek na nga dog, donte ay fan la, puus ko door a mën a commencé weeru koor wi bu baax. Moo tax Saabaan boobu na ko daan yonent bi xooree, Aysatu soxnaam ca lañ jëlee hadis ba mu ne lam yakuni nabiyu yasuumu shahran akthara min Sha'bana fa innahu kaana yasuumu Sha'bana kullahu wa kaana yaqulu xudu min al-amali ma tutiquuna fa inna allaha la yamallu hatta tamallu wa kaana ahabba salaati ila nabii ma duyma alayhi wa in qallat wa kaana ida salla salatan dawama wala daawama alayha. Kooku Buxaari yu andi na ko ci raqamu Maanaam 80 wala 1970 da nga ko fekk ci Buxaari yu riwaaya boobu. Aysatu ne yonent bi xamut wenn weer wu mu daan xëpp lu muy xoor gannaaw weeru koor, weeru Saabaan. Mu ne daana xoor sax weeru Saabaan muy baraxlu léppam. Daana wax ne jàpp leen ci jëf yi lu ngeen man, Yàlla du yokkat ci fay leen xiw feeg yokkatu leen ci bàyyi xiw. Moom nag mu ne yonent bi ne li Yàlla gën a sopp ci julli yi mooy julli goo xam ne dafa sax bët bu set fukki rakka tam sax, moo gënal Yàlla boo reggee 100, boo reggadee ñaar, déedéet. Mu ne tamit li gënal Yàlla ci yonent bi ci julli yi mooy julli gam daan def mooy saxoo ko rek, moom lu mos a tàmbali fa koy saxal. Kon li lépp ci koor guñ sopp la bokk, muy Arafa. Naka noonu koor baraxlu luñ sopp la, naka noonu ñetti fan ci weer wu ne luñ sopp la, juróom benni fan nga gunge ko weer wi luñ sopp la. Naka noonu tamit tànn bisab altine ak tànn bisab tabaarakallaahu alxames, ñoom ñaar nga koy woor ci semaine bi lu baax a baax la. Ndax jëlee nañ ci Aïchatu mu ne kaana rasulullah sallallahu alayhi wasallam yataharra sawmal ithnayni wal xamis. Yonent bi kat dafa daan nattale ci semaine bi altine gi jot mu xoor, alxames gi jot mu xoor. Benn bi sax sahaaba yi laaj nañ ko ne ko lu tax yeneen bis yi nekk fi ngay tànn altine di ko xoor? Mun leen zalika yawmun wulidtu fiihi, bis boobale man ci laa gane si àdduna. Moo tax moo njëkk a màggal juddoom gi, moo njëkk a feetu anniversaire am, mu màggalee ko nag jaamu Yàlla gu ñu tuddee xoor goo xam ne léppam baxi la, waaye baxi googa dañ lay bindal yoolam kuy def. Kon nag boo fi nekkee ba jamono ji nga naan gan gàmmu bidaa la, kenn waru koo def, tardé nga. Te boo ko waxee tamit Abi Lahab jéppi na la de, moom mi nga xam ne bu dee gàmmu gu jot dañ koy génnee safara di ballal soow ci ay baaraamam, bu gàmmu passeer ñu dugalaat ko. Boo ne gàmmu bidaa la, Abi Lahab ne la tuug, su ma yëgoon sama dund bi yëpp ma màggal juddoog Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon tànn jëm tànnoon altine di ko xoor ak alxames, hadis la bopp Aïsatu moo ko génnee, Nasaayi moo ko solo, Ibnu Maajaha, Tirmisi yu demal ci xëtam 745 da nga ko ca fekk. Naka noonu ci koor yuñ sopp yi lu bari la. Xoor fukki fan yu njëkk ci weeru Tabaski mooy fukki fan yañ dolli loon yonentu Yàlla Musa ca ñeent fukki fanam ya, atmam naa bi ashrin jooja fukkeeli fan yañ ko dolli mooy fukki fani Tabaski. Lu foor la, yonentu baa ngi recommandé ku ko man nga góorgóorlu ki di ca xoor, Yàlla nga cay gëñ. Wala yaalin ashri, wala yaalin ashri jooju alquran di gëñ mooy fukki fan yi njëkk ci Tabaski. Yiwu rëy rëy la, yiw la woow dañ ci yëkkati waxtu la woow dañuy yëkkati jaamook jaami Yàlla yi mu jëm kaw. Yonent bi daan ko xoor ne man dama bëgg suñ may yëkkati sama jaamu Yàlla yi fekk maa ngi xoor. Moo tax kon xoor ko baax na lool fukki fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Boo ko mënee nga am doole gasal teen, boo ko mënee tabaxal daara, tabaxal juma, yëkkatil xéewal nga def ko ci jooge jamono. Jaamu Yàlla ci waxtu ne mos dañ di baax, mais rawatina fukki fan ci waxtu Tabaski lu xam am doole la. Naka noonu tamit weer yu ñuy tuddee ashurul xurum yi, weer yi Yàlla xormaal, nga xam ne ci jamonoy jaahiliya kenn du ca xeex, ba lislaam ñëwee gën ko recommandé bañ ko ca xeex. Ñetti weer yëpp toftaloo muy wori diggi Tabaski, benn ba teqali ko muy rajab maamam koor ba tax ñu ko tuddee rajabul fardi. Ñeenti weer yi soo ko mënee nga woor ko, su boobaa def nga koor ak lu ñu sopp. Kon nag koor yu ñu sopp yi juróom ñaari façon koor la yoo xam ne boo ca def rek def nga koor guñ sopp. Ñetti fan ci weer wu ne gunge weer wi gannaaw bi ñu xoree juróom benni fan nga tàbbal ko ca weeru sawaal muy wori. Xoor bisab Arafa yow mi hajut Saabaan loo ca man nga xoor ko, waaye tamit xoor bisab altine ak bisab alxames. Waaye fukki fan yi njëkk ci weeru Tabaski nga xoor ko. Ñeenti weer yële nga xam ne mooy xoor yu ñu xormaal yi tamit nga xoor ko, di wori diggi Tabaski ak maamam koor, ñeenti weer yi nga xoor ko. Xam naa ne ñeenti weer yi ak yi ma wax moom tabaarakallaahu siise siise yi duñ ko nangoo déglu, ñoom xelaatuñ ko sax, bokkuñ ci yooyu. Kon nag tabaarakallaahu koor a ngoog ci yuñ sopp ya, muy ñaareelu xaaj ba. Ñetteelu xaaj ba nag mooy koor ak naafila. Koor ak naafila mooy xoor ci lu duhut loo ko waxtul, yaa too rek xoor, benn sabab waralu ko, dàkkoo ko ci wenn waxtu, dàkkoo ko ci ay fan, yow daal yaa ne may woor rek. Ba ngay woor dàkkoo ko ci woor wax bis buñ ko tere, tànnoo ko ci yeneen bis yi tamit. Su boobaa kon loolu mooy koor ak coobarewu di koor ak naafila. Koor googa nag ñëpp sañuñ ko. Jigéen gu nekk ci buum ak sëy, koor ak coobarewu gile ma bëgg a tudd amul droit di ko def ci lu duhul ndigalal jëkkëram. Waaye xëy rek ne maa woor, fayoo borom koor, Duhut weeru koor nga ne dama woor rek coobarewu, boo tàgguwut sa jëkkër bu la soxlaa am na droit joteeg yow yàq koor ga te du ci am benn bakkaar. Waaye su fekkee ne nag da ngay fay koor mu jàllal bi ko joteeg yow, wala ngay muy bëccëgu weeru koor mu joteeg yow, donte moom sariya teggil na ko koor ga, moo xam dafa amoon nganta ga teg ko mel ni ku tukki woon ñib si. Loola danaa la ko wax ci lan mooy sa àtte ba. Te àtte ba munta passé ñeen ñaar kenn ku ne dana fay benn fan. Su ngeen fayee ba pare nag, yow jëkkër ji nga kafaaral sa bopp benn ci woor ñaari weer yu toftaloo, wala lexal 60 miskin, wala goreel ku ñu moom. Gannaaw boo ko defalee ba pare nga kafaaral sa soxna si nga xam ne yaa ko forcé ci bëccëgu weeru koor sa yëg moom. Boo koy kafaaral nag gannaaw ba mu fayee wala fayagut ak yooyu yëpp yaa moo xam, waaye daal yaa koy kafaaralee ci goreel kuñ moom wala nga lexal 60 miskin, waaye doo ko kafaaralee ci xoor, ndax xoor jaamu Yàlla gu nangu wut wutu la. Loolu la mazhabu Malik bi gëm. Moom nag bu kafaaralee boppam ci koor ba pare dana ñëw sukk sa kanam ne la nijaay fay ma, nga xëy nga xool ñaari xayma yi ba ca gën a jege ba ca gën a yomb nga fay ko ko, njëgu jaam wala njëgu lexal 60 miskin. Su ko defee yooye ñaari xayma ba ca gën a yomb nga koy fay kan, comme dafa kafaaraal boppam ci koor. Waaye bu kafaaralu boppam ci koor nag ñaari yële da nga ko ci kafaaraal benn, yaay seet bi gën a jàppandi ci yow kooral ko, maanaam kon lexal ko 60 miskin wala nga goreelal ko ku ñu moom. Waaye buy koor ak coobare wu nag mu dem xoor tàgguwut la, am nga droit sëy ak moom, xamoo ca benn bàkkaar, doo ko fayal dara. Moo tax yonent bi moo ko wax laa yaxilu li imraatin an tasuuma wa zawjuha shahidun illa bi isnihi. Lii la yonent bi wax, mu ne daganut ci genn jigéen muy koor koor ak gàtt nga fekk tàgguwut borom këram, mu ngi ko seede teewee ko fekkee ko, amul ca droit. Bu ko defee bu ko soxlaa sëy ak moom du ca xam benn bakkaar. Boobu la hadis tabaarakallaahu boo demee ci Buxaari yu da nga ko ca fekk ci raqmu 5190. Boo demee ci Muslim da nga ko ca fekk ci xëtam 1260. Kon koorangoog tabaarakallaahu nekk di koor ak naafila, mooy yaa toog rek def ta tawoo ne man damay coobare woor suba wala fas naa yéene woor gannaaw suba, te dara waralu ko, yaa ko def rek yokkee ko saw yiw. Ku ne sañ nga ko, waaye jigéen gu nekk ci buum ak sëy sañuñ ko lu dul jëkkëram bàyyi ko ca. Bu ko jëkkëram bàyyiwut sañu koo def. Kon koor ak naafila ngoog. Juróomeeli koor ga mooy koor gu Yàlla xaraamal. Loo mën a xoor, maa ngi lay limal koor yi le tere nañ la nga def ko, ñaari koor la dañ koo xaraamal. Mooy woor bisab korite ak bisab tabaski, ñaari fan la yooy tere nañ ab jullit di ko xoor, ndax korite fa nekk feetu jullit ñi ci koor. Feet nag lekk ak naan lañ koy feetoo ak sañse yére yu rafet ak yu bees, waaye kenn du ko feetoo ñàkk a lekk, ñàkk a naan ak ñàkk a sañse. Yow nag boo lekkee mbaa nga naan yaa ngay xajamal feet gi. Naka noonu tamit tabaski bisa feet la, Yàlla ko may jullit ñi ci haj Makka. Bañ waree Kaaba ga gannaaw biñ xarmalee dox Safa ak Marwa, Yàlla ne taxaw ngeen Arafa, ñu ne waaw, mu ne bëgg naa ci yéen alxajju Arafa. Kon nag suba bu leen ñàkk a lekk, lekk leen naan leen rendi seeni tabaski yi gannaaw bi jant bi yëkkati ko ba dox lu toll ni gopp. Su ko defee kon nag ñaari fan yile dafay xaraam ab jullit di ko xoor, bisab tabaski ak bisab korite. Hadis la bopp Abi Saïd al-Xudri yu mu ne maa ko dégg yonent bi wax ko, mu ne naha an sawmi yawmayni yawmil fitri wa yawmin nahri. Buxaari yu andi na ko ci xëtam 1195. Muslim andi na ko ci xëtam 1138. Ba ca tegu tamit ñaari fan yi tegu ci bisab tabaski bi, muy bisi minan ya, bokk na ci bisi minan ya, muy buñ tabaskee ba ca ëllëg sa ak buñ tabaskee ba ca gannaaw ëllëg sa. Yonentoo wax ne bisi lekk la, bisu naan la, ndax yooye bisu tabaski la. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ayaamu minan ayaamu aklin wa surbin wa kuriha sawmu rabi'i. Bisab ñeenteel ba nag mooy gannaaw waati ëllëg sa sib nañ ko, waaye ñenn ña ñaari fan yi tafu tabaarakallaahu ci fanu Tabaski bi dañuy xaraamal ku xoor ngir hadis bi yonent bi wax. Boo demee imam Ahmad moo solo hadis bi, Muslim tamit solo na hadis bi, waaye yaa ngi koy fekk ci xëtam 1142. Waaye fan yooyu nag di ñaari fan yi tegu ci tabaski li muy xaraama xaraama woor, yolombal nañ képp koo xam ne yaa ngi xaj Makka, xaj xaj ak tamattu, wala nga xaj xaj ak xiraan dëkkoo Makka, Yàlla dogal amoo hëddiyu moo rey, sa loxo jotul sa gannaaw, sariya fa lay wax ne la kon xooral ñetti fan li ko doree fi nga xarmalee ba ba ngay jeexalee sa xarmal gi. Boo ñibbisee sa réew mi nga xoor juróom-ñaari fan. Moo tax mu ne tilka asratun kaamila. Su boobaa nag ñetti fan yooyu boo koy woor nga jël ñaari fan ya tegu ca tabaski boole ko ca ñetti fan ya, dara nekkut ci, yolombal nañ la nga xoor ko. Moo tax mu ne wa ruqisa lil mutamattii ida lam yajidil hadiya an yasuma ayama tashriq. Kooku kon borom xam-xam yi dëppoo nañ ci, rawatina maliki yu na yi, boo ko xooree dara nekku ci. Waaye bu fekkee xajuloo xaj ak tamattu, wala boo ko xajee tamit sa loxo jot na sa gannaaw ba nga rayam hadiyu, waaye kon ñaari fan yile tegu ci tabaski bi daal tere nañ la nga xoor ko. Ya ca des ci at mi yépp nag bu la neexee mën nga ko xoor. Juróom benneel ba ca koor ya mooy, wala juróomeel ba ca koor ya mooy koor guñ sib. Koor guñ sib mooy koor bisab Arafa ci ki nekk Arafa. Yàlla ku baax ku bari yërmande la, du pertal nit ki ñaari yoon, waaye du bénéfice nit ki ñaari yoon. Yow mi nekk Arafa, taxawaayu Arafa ba ak fekkee googa doy na ngëneel, kon nag loola doy na la walis koor. Yow mi fekkee wu Arafa, fa taxawaayu Arafa faat la, kooral ndax nga dab ngëneelal Arafa, ndax nga mën a abonné wu ci réseau booba, réseau Arafa ba. Boo ca bëggee bokk da ngay abonné wu ci koor. Boo abonné wu, boo xóoru rek bokkoo abonné wuloo. Su ko defee kon nag tere nañ ku taxaw Arafa di tax di xoor ak xoor foofa ca Arafa. Moo tax yonent bi naha an sawmi yawmi Arafa bi Arafa. Kooku Abu Daawuda moo ko solo, ma ngi ca raqmu 2440. Nasaayi indi na ko, Ibnu Xusaymata indi na ko. Naka noonu tamit ci ñaareeli koor guñ sib, tànn bisab ajjuma moom kenn kese cundum di ko xoor, te xooroo woon alxames, fasoo yéene xoor samedi, kooka sib nañ ko. Benn soxna bu ñuy tuddee Seynabu, mu njëkkoon tudd Juwayriyatu, yonentu fa ñëw fekk ko mu woor ajjuma. Yonentu ne ko ndax nga xam yéene woor suba? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax wooroon nga démb? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko dogal. Moo tax kon tànn bisab ajjuma moom kenn di ko xoor istinaanan bëgg ko def sunnaal, kooka moom sib nañ ko. Soo ko wooroon nag jublu ca jaamu Yàlla rek, waaye jubluwoo ca ne dama cooy def sunna la, ma cay roy yonentu baak nangam, dara nekkut ca nag, su boobaa dana la yokkal aw yiw. Kon boo gisee ñi sib tànn moom kenn di ko woor, ajjuma dafa nekk feet ak julli ñi ci julli, te waxoon naa la feet la koy taaral mooy lekk naan sañse. Moo tax ñu ne la sañseel yére yu weex donte màgget na, korite ak tabaski sañseel yére yu bees donte ñuul na. Waaye tamit moo tax ñu ne la tamit lekkal naanal ci tabaski ak korite, ajjuma ji tamit ñu ne la waaye na nga lekk na nga naan bañ xam ne wóoruloo. Boo sangoo sangom juma nag ba pare bul fa xañati, mën nga faa mos. Loolu lépp mi ngi lay hubbil buntab lekk rek, wane ne kon dañoo bëgg ñi feetu feet ga ci lekk ak naan ak sañse. Yow nag boo xooree ca bis ba yaa ngi xajamal feet gi. Moo tax ñu sib ku tànn bisab ajjuma di ko xoor. Moo tax yonent wax na ko ci hadis boobu Abi Hurayrata moo ko génnee, mu ne laa taxussu laylatal jumuati bi qiyaamin min bayni layali wala taxussu yawmal jumuati bi siyaamin min bayni al ayaami illa an yakuna fi sawmin yasumuhu ahadukum. Rawahu Muslim ci raqmu 1144. Nasaa yi tamit andi na ko. Kon yonent bi ne bu leen tànn guddeeg ajjuma moom kenn kese di ko naafila, mooy alxames ci guddi. Yeneen guddee ca des du ngeen ko naafila. Fu ngeen ko teg? Boole leen lépp di ko def, mbaa ngeen boole baxi lépp, ndax li ñuy jaamoo Yàlla ci ëpp solo mooy li sax. Waaye tànn ajjuma bu jotee nga naafila, xajaat ko ba ajjuma del si, yonent ne bëgguma loola. Mu ne tamit bu leen tànn bëccëgëb ajjuma di ko xoor, bu ko defee tamit bàyyi yeneen ya ca des. Déedéet, soo ko bëggee war xooral démb muy alxames, wala nga woor suba muy samedi. Mu ne lu dul kum fekkoon ci yéen ci ak koor gooy toftale, su boobaa kon nag boo àjjuma jotee nga woor ko, dara nekkut ci. Kon xoor gu ñu sib ji wax naa la ko ñaar la, mooy xoor ak Arafa ci ki ne Arafa, ak tànn bisab àjjuma moom kenn cundum di ko xoor. Waaye wax naa la sib jeeg la ca aju. Léegi nag yonentu day wax borom xam-xam yi di commentaire wax jam niñ koy déggee. Li gën a siiw ci mazhabu Malik bile Mooy daga nag xoor bisab àjjuma donte moom kenn nga tànn. Ñu ne maanaam tere ga tereg maanaam ñag rek la, duhut tereg sibeel, duhut tereg xaraam, waaye maanaam tereg ñag la. Dafay bañ buñ tànnee àjjuma moom kenn di ko xoor, ñu xamut di ko yéegal, jàpp ne dañ koo farataal comme niñ farataalee weeru koor. Waaye loolu lépp bu dàqoo nga xam ne maa ngi koy xoor, waaye maa gën a xam ne duhut farata, te su ma ko defee tamit duhuma ku ñuy roy, kenn du ma ca nekk di ma ca roy ba dëkk bi yëpp mbaa réew mi continuer di ko xoor, ko dara nekku ci. Waaye boo nekkee ku ñu roy nekk muqtadan bihi, boo xooree àjjuma ñëpp xoor ko, ña nga xilif yëpp xoor ko, bu yàggee mën nañ koo yéegal ci weeru koor wi le. Te su boobaa kon yaa ngee ñàkk ñag bi ko yonantu bi ñagoon, kon su boobaa nga bàyyi ko te tànn yeneen bis ya moo gën. Moo tax ñi bëgg boo bëggee gën a ñagaan ñag ba daal, xooral alxames defal ca àjjuma, mbaa nga xoor àjjuma defal ca samedi, kooka moom xilaaf amu ci, kenn terewut ko. Ngir hadis bi yonantu bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laa yasuumanna ahadukum yawmal jumuati illa an yasuma yawman qablahu aw yawman ba'dahu. Buxaari yu moo indi hadis boobu ci xëtam 1980. Kon koorangoog juróom benni façon am ya, wax naa la juróom ya. Waaye ca koor yooya ma wax la tamit tabaarakallaahu nga xam ne dañ koo sib moom tamit lu bari la. Waxoon naa la ca ñaar, mooy tànn bisab àjjuma cundum di ko xoor ak xoor ak arafa ci ki nekk arafa, waaye bokk na ci bis yiñ tànn xoor ko di ko sib tamit tànn samedi moom kenn di ko xoor, moom kenn cundum samedi fa mel ni ngay dimbale tabaarakallaahu yahudi ci seen feet ga, ndax ñoom samedi mooy seen feet, nasaraan yi dimanche mooy seen feet, ñun jullit ñi àjjuma mooy suñu feet. Moo tax yonent bi daan wax ne laa tasuumu yawma sabti illa fi maftarada alaykum fa in lam yajid ahadukum illa lihaa inabatin aw uda shajaratin falyamdaghu. Yonent bi nee na bu leen tànn samedi moom kenn cundum di ko xoor, lu dul koor gu yàlla farataal ci yéen, muy weeru koor ak koor ak kafaaraak yu mel noona. Waaye mu ne nag su fekkee kenn ci yéen xamul sax lu mu dogee, na wut xànc ak inab mu jël ko muucu ko ba ndox ma ñëw mu naan ko mën a dog, wala mu wut bantab garab gu tooy muucu ko dañ xam ne xóorut. Boobu hadis Tirmisi yu moo ko andi, mais yaa ngi koy fekk ca xëtam 744. Boo ko bëggee seet ci Abu Daawuda fekk nga ko fekk ci raqamu 2421. Kon loolu mooy ñetteelu koor guñ sib, mooy tànn samedi moom kenn cundum di ko xoor, ak tànn àjjuma moom kenn cundum di ko xoor, ak xoor arafa fekk yaa nga arafa. Ñetteel ba ci yuñ sib yi mooy koor bisab sikk. Ñi ngi séentu weer wi, 29 fan lañ koy séentu bu njëkk, ëllëg sa yow mu sakk la. Yow nag nga ne ëllëg sa maa ngi koy xoor, bu bokkee ci weeru koor ma xamaale benn, bu ca bokkut tamit ma def ko muy tatawu, muy coobarewu. Ala kulli haal loolu sib nañ ko, loolu sib nañ ko. Waaye tamit juróomeel ba ci yiñ sib mooy xoor sa diiru dund, bët bu set ngay xoor doo xoor yi mukk. Bët bu set nga xoor doo xoor yi mukk. Loolu tamit ñu ne sib nañ ko, waaye bu la dul wàññi dara nag, mazhab bi nee na dagan na, dara nekkut ci. Naka noonu tamit sib nañ xoor ak koo xamee ne ni gan la, ku tukki nekk ak gan, gane si nit ki, nga tax mu soppi ñamam ya, soppi toggam ya, tegal la ganaar yi nga ne damaa woor. Wax dëgg yàlla da ngay damm moralam nag, ndax ko am gan soo sañoon da nga koy ganale, te loo ko gën a mën a ganalee nag mooy ay berndeel. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfahu, la yonent bi wax. Yaa gën a ñëw gane si nit ki, mu rayam xar, ray bëy, ray nag, lu ne mu def ci nga ne ko damaa woor. Loola daal dañ koo sib, lu dul borom kër gi nga gane si jox la ndigal ne la wooral. Yaa ko tàggu ne ko man kat dama daan woor nangam, bu ko bëgg a woor bu mu tax nga togg dara, mu ne la kon nag xooral. Waaye nga toog rek xooroo xoor ba mu xëy tegal la mis wi nga ne damaa woor. Loolu tamit wax dëgg yàlla sib nañ ko, da ngaa damm moralam, yàq teraangaam. Waaye boobu hadis moom du si yëpp ànd nañ ci, ñoom moom danañ ci ànd lool. Koo xam ne boo gën a jiwut doo xoor, waxuma la boo gën a jee, kon kay yooye ñoom dañ ci ànd, sawar nañ ci lool bu baax a baax a baax a baax. Kon juróomeel koorangoog juróom benn ci yuñ sib la, tànnal naa la ko ci koor guñ sib juróom benn la, te mooy tànn ajjuma moom kenn, tànn samedi moom kenn, xoor ak arafa ci ki ne arafa, waaye xoor bisab sikk, Waaye tamit woor tabaarakallaahu fekk yaa ngi gane si nit ki te joxul la ndigal, yooyu yëpp nekk na ci yoo xam ne dañ koo sib. Juróom-benneel ba nag mooy maanaam yi yéene. Juróom-benneel ba nag ci koor mooy lu ñuy tuddee koor ak farata. Koor ak farata googu nag moom a tax di wax. Koor ak farata dafa bëri ay façon. Muy koor gu war. Koor dana war fekk la ko tax a waral mooy nisar. Yaa nisaroon ne man damay examen, bu ma Yàlla mayee ma at mi danaa wooral Yàlla 3 fan. At mi nga kay kon wooral Yàlla 3 fan yooya farata la ci yow. Kon kooku foor ak farata la, warul la woon mais yaa ko warul sa bopp. Koor goo xam ne koor ak farata nekk di lu war bokk na ca kooru kafaara. Yaa ngi nii doon dawal oto wala ngay tiire bala fetal rey nit, su boobaa kenn du la rey, waaye yaag sa mbokk yi da ngeen dagale 100 gëléem joxe ko diyee ki ngeen rey. Boo ca bàyyee ko bëgg nañ nga xoor 2 weer yoo xam ne da nga koy toftalee kafaara ko rey bakkan boobu nga xam ne bakkan foor na. Su boobaa koor googu dafa nekk di lu war. Koo xamee ne yaruwut, ab yaram dafa des, baayam yar na ba sonn yaruwut, yaayam yar yaruwut, ñi takkal ko soxna taxut mu yaru, ba tax muy jël soxnaam di ko niraleeg yaayam ngir ak xamadi. Taxaw wax soxna ne ko yaa ngi ma nireeg sama yaay, su ma la naree xamati Yàlla naa xam sama waajur wu jigéen. Kaddu yu yara di ko yooya ku ko wax ci njëlbeenu lislaam ñetti fasale woon da lay xaraam. Waaye ba yooyu mu jigéen nag xawlatu bi mu tarxiisee ak jëkkëram ja, Yàlla xooya falee ko ci suratu Mujaadala ne kon nag ku waxati loola sa soxna na woor 2 weer yu toftaloo, waaw, wala mu lexal 60 miskin, wala mu goreel kuñ moom. Moo tax mu ne fa man lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni min qabli an yatamaasa. Kooku mooy koor ak kafaara zihaar. Naka noonu tamit koo xam ne dafa wooroon ci bëccëgu weeru koor mu tay ko dog benn fan wala ay fan, sariya dafa koy wax ne ko fan booba nga dog li ko mën a réparé waat mooy 2 weer nga koy xooral yu toftaloo, wala lexal 60 miskin mbaa goreel kuñ.
Mbokk, bala ngaa seetaan vidéo bi, abonné wul ci Akassa TV ngir yee képp ku tëx te na tëx moo tax mu fëx dox ba nëx.